Ayca, mi ngi noonu. Ki koy mën ak ki koy jëm nekk ñu benn. Ñi doon wax dina am, ñi du wax du am. Tey mi ngi ni président Tuuti Mbaye ak Sira ànd ak PAMECAS wan lañ leen ni kuy dóor moo mën kuy saaga. Donc mi ngi noonu, président Tuuti Mbaye moo defati mëninam. Donc bi ñu jógee ci deuxième édition bi nga xam ne yàggul dara dara dara, ñu financé fi ay jigéen à hauteur de 3 millions et quelques ci ay matériel électroménager. Tey ñoom ñu ne woon nag dañu soxlawaat yeneen matériel pour jàppale seen borom kër yi ci Tabaski bi. Donc Tuuti Mbaye ne seen bëgg-bëgg mooy sama yitte, mu jug ci dox ci ànd ceeg PAMECAS, ñu defaral leen waat leen ko. Tey ñu livré leen ko nii biñ ne des na 2 fan ci Tabaski bi. Donc yéen nga gisandoo nii mooy matériel bi, moom la ñuy wàccee fii ci esplanade bu unité 11. Donc président Tuuti Mbaye moo liggéey lii, defar na ko daaw ak waa Parcelle, ren tamit mu defaat ko. Ñu ne doyul, mu ne day dolli, mu tey mu dolliwaat. Mi ngi nii, ñi doon wax dina am ak ñi doon wax du am, tey firnde bi mi ngi nii. Président Tuuti Mbaye lii la fi nekkee, bëgg-bëgg Parcelle waaye mooy yitteem. Donc ci lay dox, ci lay wax, lëkkaloo ci nag ak PAMECAS, ñu yombalal ko ko lool. Donc ku ci bëgg rek mën ngaa rapproché wu ci waa Sira wala nga dem ci seen président Tuuti Mbaye, ñu wax la modalité yi nga xam ne moom ngay joxe wala moom ngay fexe ba am ko, ndax dañ la koy jox sous forme de prêt bancaire boo xam ne da nga koy rembourser sur 10 mois. Donc loolu yomb na, te jigéen ñi nga xam ne dañ fi nekk kat bëgg a jàppale seen jëkkër, am pas-pas, am yitte, ne kër kat ñaar a koy yor, bu jëkkër jógee jaar ni, jabar jóg jaar ne. Segam kër ñaar a koy yor kat nag, moo tax jigéen ñi am pas-pas, am yitte, bëgg liggéey lool lool lool, jàmbaare lool, nga xam ne waa Parcelle kenn du leen jëm naa ni. Tey ñoom ñoo jug, jigéen ñi tey ne dañuy jàppale seen jëkkër ci benn côté bi. Donc dëgg la, Tabaski dëkk bi metti na, dund bi metti na, waaye nag jom mooy tax a tekki, te jigéen ñi Parcelle dañu am jom. Moo tax tey ñu dugg ci lii nga xam ne moom la leen Sira indil leen ay matériel électroménager yu mucc ayib yoo xam ne CCB moo ko fi wàcc léegi ak ay otom, mu composé wu ci ay climatiseur, ay réfrigérateur, ay congélateur, ay frigo bar, ay micro-ondes, ay lépp loo télévision 42 52 42 43 ba 56 pouces, lépp am na fi. Donc ci prix boo xam ne kenn du ko am feneen, fii rek nga ko mën a amee ci waa Sira, ci prêt boo xam ne da ngay joxe caution boo xam ne par rapport ak montant bi nga xam ne moom la sa matériel di correspondre. Après chaque fin du mois nga koy fay pendant 10 mois. Moo tax gars yi roy daal du niroog pire, ku ko mën ak ki koy jéem du ñu benn, kuy dóor ak kuy saaga, kuy dóor ak kuy saaga leen mën. Donc Tuuti Mbaye fii la fa laate pour waa Parcelles Assainies. Donc gàcce ngaa la tuuti présidente Sira ci lii nga xam ne moom nga indil waa Parcelles tey. Donc ñu la ci sant di la gërëm. Téléphone bi mi ngi noonu rek, pour ku ci soxla mën nga woote foofu, jokkoo ak ñoom pour échéance bi nga xam ne bu ñu jógee ci Tabaski rek, incha Allah rabbi, ci la ci Sira di jubluwaat. Donc ñoom ñi ngi fii pour Parcelles waa yëpp, ku ci nekk gis ci sa bopp, sans distinction, sans coloration politique, parce que amul kii parti bi loolu rek, ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Parcelles Assainies ñëpp ñoo ci bénéficié. Ku ci bëgg rek te mën a accomplir ci charte yi nga xam ne moom lañ la teg rek, bu soobee Yàlla di nga ci am, incha Allah.